Asalaamaaleykum askan bi seetaan Star TV, dal leen si jàmm si kër gi. Su ko defee ñu ànd ak yéen ci xibaar yu bés bi, ngeen ànd ak Omar Tunkara. Ci boppu xibaar yi mbokk yi, dinañ dem seeti ji lu aju ci wàllu coronavirus bi le, ndaxte nag gis nañ ne fan yi mu ngi xaw a bëgg a am doole foofu la ca bitim réew, ba tax na nguuru Gambie bi si njiitalu ñi dénk wàllu paj mi jël nañ ci ay tànk pour nag ñay dëgg ci réew mi nag mu am sarta nga xam ne nag moom la gaay di doxee. Fële ca Ebo Town, président bi ak délégation bu muy ànday mooy mbootaay bu mu daan àndal di wër réew mi nag, ñu ne egg nañ fa ndiki démb, te fuñ bañ fa àggee am na waxtaan yi nga xam ne sekk nañ ko ak gaay, lañ fa dig gaay, loolu dinañ ko dem seeti. Benn tey Remi Joyner mi nga xam ne moom borom ndombal tànk la woon te mu am place yu bari nga xam ne nag liggéey na ko ci réew mi, ñu bari jàpp ne dafa bokk ci parti président bi ci ñuy féetee nekkee foofu la ca Banjul. Kooku la président bi tànnoon pour fal ko, daal di koy def nag vice chair bu Independent Electoral Commission bi. Waaye nag bañ demee ba ci biir ñu seetlu ay mbiram, gis ne daal loolu mënta ne, président bi nag walbati na dogal booba. Xibaar biti réew yi, foofu la ca Ghana nag, seeni président bi, président Nana Akufo-Addo, ñu ne moom jàll na ay kàddam yu mujj nag ci wàllu State of the Nation Address ci pencam ndaw réew ma, ginnaaw bi nga xam ne dañ ko falaat daal di koy def seeni président. Zimbabwe nag ñu ne seeni xale jigéen ñi fu mu toll nii ñu ngi jàng karaté. Li ko waral mooy ne bañ demee ba toll ci ay 10 at ëpp doole ci ñoom, dañ ne des forcé yóbbu leen ñu dem sëy. Te nag xale yi nee nañu mënta continuer parce que nag bañ fa demee dafa am jafe-jafe yu bari nga xam ne nag ñoo ngi ko fay daj. Moo tax léegi daal dañoo jóg pour teg seen bakkan pour nag mun a sàmm seen i dundee. Mbokk yi ak yeneen xibaar, dal si jàmm, ñu ànd ak yéen ci faram fàcce. Mbokk yi, su ko defee dal leen si jàmm. Ñu njëkkee ko ak bataaxal bi nga xam ne mu ngi bàyyeekoo ci jëwriñ bi dénk wàllu paj mi. Ñoom nag ci seen i kàddu ñu ne gis nañ ne fan yi ñu ngi seetlu ne coronavirus, maanaam mbas mi nga xam ne mu ngi lëmbe àdduna waroon képp daal, fan yi dafa mel ni mu ngi gën a law, maanaam daal mu ngi gën a tasaaroo ci àdduna si, rawatina foofu la ca réew li di Angleterre. Te li nag wane ne daal emul rek ca réew Angleterre, waaye nag mu ngi dem ci yeneen dëkk yi nga xam ne nag moo wër Angleterre ak i tamit ci àdduna si. Tana nag ba ñi nga xam ne ñoom ñooy seetu wàllu wér-gu-yaram bi jàpp ne amaana mën naa jural askan yi nag jafe-jafe. Ba léegi nag ñu ne am na ay jàngat yi nga xam ne nag ñu ngi ko sooy def ci benn report boo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci kuréel gi nga xam ne dafay seetu wàllu wér-gu-yaram ci àdduna wërngal képp ak beneen kuréel goo xam ne nag dañuy seetu wàllu jàngoro yi mel ni le bu ñu ooyee European Centre for Disease Prevention Control. Ba tax na nag wane ne képp koo xam ne nag tukkikat la te war a bàyyeekoo ci yenn ci ay dëkk yi nga xam ne ràññee nañ ne dëkk yooyu nag jàngoro ji am na foofu doole lool. Ñu ne ñoom nag ràññee nañ leen ba pare, te ñoom nag bu ñuy waree teg seen tànk ci suufu Gambie dafa am loo xam ne nag dañ ko lal fii ba pare, mooy ne bu ñëwee ci réew mi ñoom nag dinañ testé gaa yi, waaye tamit balaa ñuy testé gaa yi dafay fekk ne am na kayit boo xam ne nag ñu ngi ànd ak moom pour wane ne si diiri 3 fan wala 4 fan yooyu si gannaaw ñoom nag def nañ test bi te ñoom amuñu jàngoro corona bi. Ci biir loolu tamit wane ne képp koo xam ne tukkikat na, soo tegee sa tànk fii ci suufu Gambia dañ lay yóbbu ñu dem ber, te ber boobu nag ñu ne lépp li nga fa fekk daal yow yaa koy génne sa poche, maanaam daal bépp frais bu mu àndal daal yow yaa koy génne sa biir poche. Ñu ne nag tamit nag ci wàllu li nga xam ne nag moom moo di jàngoro jooja, lu aju ci wàllu li nga xam ne nag moom moo di jàngoro bi nag, gis ne tamit daal buñ demee ba gis ne daal diw sangam dafa war a bàyyi ko foofu la ca bitim réew, day fekk ne da nga war a ànd ak kayit. Képp ko war a bàyyi ko foofu la tamit ci dëkk yi nga xam ne ràññee nañ ne dëkk yooyu jàngoro ji amul fa doole, waaye nag am ne am jàngoro ji am na foofa, nee neen daal bu ñuy ñëw si réew mi dafay fekk ne ñoom it dañoo andiwaale kayit bi wane ne def nañ test bi, waaye test bi nag lam firndeel mooy ne ñoom amuñ lii di jàngoro ji. Comme ñoom dañoo ooyee home isolation, loolu la gaa yi di def, maanaam dañuy dem seen biir kër yi, su ko defee ñu ber leen foofa. Ministre of Health nag, maanaam jërëm bi dégg wàllum paj mi ak wér-gu-yaram bi, ñu ngi sàkku ab déggoo ci askan bi pour ci ndigal bi nga xam ne nag fan yi nag ñu ngi ko teg ci réew mi. Suñu fa bàyyeekoo mbokk yi, ñu dem seeti ji rek wàllu too bi nga xam ne président Adama Barrow mu ngi ko tàmbali woon niki weer bele passé woon, maanaam depuis at bi passé woon président bi si la ko tàmbali woon. Ñu ne niki démb àgg na foofu la ca Ebo Town, te ba mu fa àggee am na kàddu yi nga xam ne jot na koo seq ak gaa yi foofa. Président bi nag dig na gaa yi ne seen yoon yi nag dina ko defar ba nga xam ne wàllu dem ak dikk bi nag dina yomb seen diggante ak askan bi nag fii ci biir réew mi. Dara ci am.
Moom président Adama Barrow si lu muy continuer doxantu bi nga xamante nag mu ngi koy doxantu ci tund yi fii ci biir réew mi, su ko defee mu daal di déglu askan gi seeni xalaat ak tamit nag jafe-jafe yi nga xamante nag ñu ngi koy jànkuwante. Ba tax na ni ki démb nag egg na foofa ca Ebo Town, su ko defee mu daal di dégg ñi nga xamante nag ñoo fa nekk ci jafe-jafe yi nga xamante nag ñu ngi koy jànkuwante foofa ca Ebo Town. Nit ñi nag wax neen ne ci jamono juñ toll nii lu leen gën a soxal mooy yoon bi, ndaxte nag dem beeg dikk bi foofa ca Ebo Town doon na loo xam ne métti na lool, te itamit nag yàgg nañ koy jooylu, te foog rek nguur gi ci boppam ñi daal di leen ci jàppale ci jamono juñ toll nii, ndaxte nag jot na pour lii di Ebo Town ñi daal di war a mun a am yoon bu baax.
Emuñ ci loolu nag, jooylu neen wàllum li nga xamante nag mooy faju mi, di wax ne nag amul benn place bi nga xamante nag war nañu war a mun a wax ne foofu ci Ebo Town dinañ ko war a mun a sukkandiku pour daal di ci war a mun a dem pour seen wérgu-yaram nuñ ko war a amee. Ñu ne nag li nga xamante nag mooy school tamit luñ war a seetaat la foofu, courant bi ak li nga xamante nag mooy marché, loolu yëpp doon na loo xam ne ñoom jooylu neen ko foofa ca Ebo Town. Bokk itamit nag ci lii di garage, lii itamit nag bokk na ci loo xam ne ñoom ñi fa ne foofa ca Ebo Town jooylu neen ko bu baax, di wax ne rek foog ñu jàppale leen su ko defee seen tëddin mu daal di war a mun a yokk foofa ca Ebo Town. Wax na ni tamit nag bërëbi sa fajukaay yi nga xamante nag jot nañ koy am foofa ca Ebo Town sax amul garab yi nga xamante nag war na war a mun a baax mut ak tamit nekk ci anam yi mu war a mel, su ko defee ñoom ñi fa ne ñi daal di ko war a mun a jëfandikoo nuñ ko war a jëfandikoo. Ndox ak courant itamit nag, lii di ambulance, loolu yëpp doon na loo xam ne ñoom ña fa ne nag daal dinañu ko rek jooylu. Ndaw yi yëngatu ci wàllum sport bi nag tamit daal dinañu jooylu bërëb bi nga xamante nag ab fiil boo xam ne ñoom dineen war a mun a continuer seen lii di wàllum tàggat yaram bi foofa. Waaye itamit nag ci wàllum li nga xamante nag mooy skill center, foo xam ne dineen war a mun a dem jàng ay métier, su ko defee ñi daal di war a mun a munal seen bopp dara. Daal di itamit nag jooylu lii di bërëb bi ñu xamee Talinding Island, doon bërëb bi nga xamante ne nag lii di picc yi dañ fa dee faral di bëri, te loolu doon na loo xam ne dina daal di gën a war a mun a xëcc lii di wàllum tourisme foofa ci bërëb boobu. Loolu moo tax nag daal di nañu rek ñaax président bi ci boppam ñi daal di defar lii di bërëb boobu, su ko defee touriste yi su ñëwee fii ci biir réew mi tamit dinañ war a mun a egg foofa ca Talinding Island. Moom président nag bu mu doon daal di joxe ay kàddu wax na ne daal nekkut ne dinañ war a mun a saafara jafe-jafe yëpp ci jamono juñ toll nii de, waaye itamit nag lii di yoon bi ci wàllum dem beeg dikk bi dina ci taxaw daal di defar lu toll sax si li ñetti lii di tali, su ko defee dem beeg dikk bi di gën a war a mun a yomb foofu noonu ca lii di Ebo Town, bokk itamit nag ci tali jokkoo booba. Moom président Barrow itamit nag wax na ne mu ngi daal di dàqalu tuuma bi nga xamante nag ekkiti neen ko teg ko ci ndoddam ne ab jafe-jafe yu jigéen ñi di jànkuwante ci lii di Serekunda moom bokk na ci. Mu ne loolu doon na loo xam ne council bi moo ci liggéey te loolu amul dara li nga xamante nag mun na ci ak war na ci ak tamit def na ci dara. Moom président bi tam continuer kàddu di wax ne mi ngi ñaax askan gi foofa ca Ebo Town ñi daal di gën a war a mun a ñaax dugg ci politique ak tamit nag daal di ko jàppale ci jafe-jafe ak tamit nag saafara yi nga xamante nag nar na ko war a indi fii ci biir réew mi. Dado Cham, Star TV.
Ok, ñu sant ak gërëm Dado Cham si xibaar boobu. Su ko defee ñu dem seeti ji His Excellency président Adama Barrow, maanaam njiitu réew mi, ci fal boo xam ne nag mu ngi ko faloon moom kii di Oremi Joyner. Oremi Joyner nag gannaaw bu mu ko tànnee pour daal di koy def vice chairman bu Independent Electoral Commission, mooy commission buy seet wàllu sànni carte ci réew mi, wane daal fu mu toll ni dogal boobu nag walbati na ko. Li ko waral mooy ne gis nañ ne daal ki nga xam ne nag moom mooy moom kii di Oremi Joyner dafa am foo xam ne nag dafa bokk, te nag fa mu bokk noonu nag loolu may ko pour nag président bi daal di koy fal nag def ko ci place boobu. Moo tax léegi président bi walbati na dogal boobu nga xam ne nag def na ko. Oremi Joyner nag dañoo yaakaaroon ne moom moo war a remplacer Mala Sallah mi nga xam ne moom dafa noppalu woon ndiki daaw. Seydou Camara la ñuy seeti ci xibaar boobu.
Mr Joyner, former deputy managing director bu Trust Bank Gambia Limited, moom lañ tànn ci bataaxal bi nga xamante ne yónnee nañ ko ko ne fal nañ ko pour mu nekk deputy chairman bu Independent Electoral Commission bi. Waaye buñ ko tànnee ci bataaxal boobu benn tey waatlooguñ ko pour mu tàmbali liggéeyam ci biir réew mi. Mr Joyner nag tànn bii ñu tànn ko pour mu nekk vice chairman bu Independent Electoral Commission bi waral na ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci politique bi fii ci biir réew mi ŋàññi nañ dogal boobu nga xamante ne bàyyeekoo na ci njiiti réew mi di président Adama Barrow ak nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo dee bàyyi xel nu mbir mi di doxee ci réew mi. Fuñ sukkandiku nag mooy ne dañoo yàq li nga xamante ne moom moo nekk IEC Act bi, ndaxte Mr Joyner ci boppam nag jàpp nañ ne membre la ci political party bi li mu di NPP bi nga xamante ne président Adama Barrow moo ko jiite, ndaxte mu ngi bokk ci NPP Banjul Regional Committee bi. Njiitalu opposition party bi le mu di Opposition Citizen Alliance di Dr Ismaila Ceesay, ci ay kàddu yi nga xamante ne gaarale na ko foofa ca Standard Newspaper nag, mu ngi wane ne Remi Joyner mi nga xamante ne ni moom lañ tànn mu nekkoon Trust Bank Gambia Limited seen deputy manager bi pour mu daal di nekk vice chairman bu Independent Electoral Commission bi. Loolu nag duñ ko nangu benn yoon, ndaxte dinañ ko topp ba ci biir. Li ko waral mooy moom Mr Joyner nag munta nekk ki nga xamante ne vice chairman la mooy nekk ci IEC ba pare mu bokk ci political party bii nga xamante ne moom lañ tuppee ci NPP, ndaxte executive member la ci parti boobu. Loolu nag ci ay kàddoom mu ne duñu ko nangu benn yoon ci biir réew mi. Naka noonu it kàddu bàyyeekoo na ci yeneen political parties yu nekk fii ci biir réew mi, ñuy daaxalu tànn bi ñu ko tànn, ñu koy ñaawlu it fii ci biir réew mi. Ci noonee nag njiiti réew mi di président Adama Barrow, pour sàmba démocratie bu bees bi nga xamante ne am nañ ko fii ci biir réew mi, daal dina bàyyi tànn bi nga xamante ne tànnoon na ko Mr Joyner pour mu nekk vice chairman bu Independent Electoral Commission bi. Seydou Camara, Star TV News.
Mbokk yi, ñu jaajëfal Seydou Camara ci xibaar boobu. Su ko defee ñu dem ànd ak moom ci beneen xibaar bu aju ci wàllu moom ki di Babou Loum.
Babou Loum nag moom dañ ko feeñal si TRRC bi. Foofu nag mu doon seede ay kàddu yi nga xam ne mu ngi ajoon ci atum 2006 coup d'état bi amoon, parce que jamono jooja dañ ko daal di tànnoon def ko ab seede ci atte bi nga xam ne nag mu ngi doon am. Parce que nag ginnaaw bu loolu xewee, ñu ne coup d'état bam sottiwutee, dañ ko daal di tànnoon, maanaam nguur fi nekkoon dem ñoo ko tànnoon daal di koy def ab seede ci atte bi nga xam ne ñu ngi ko doon def. Ñenn si ñi bokkoon ci lii di coup d'état booba mu doon moo doon wax ay kàddu ci li jëm ci wàllu lii di atte booba ci TRRC bi. Seydou Camara ñu ànd ak moom.
Babou Loum seede la biñ feeñal ci kanamu TRRC bi, mu di Truth Reconciliation and Reparation Commission bi. Ci kanamu TRRC booba nag xamle na ne kenn ci xaritam yu yàgg yi di wuyoo ci Sergeant Sainey Ndour, doon liggéey ci Serious Crime Unit foofa ca Banjul, moo ko oolu woon pour mu ñëw nekk ab seede, mu di independent witness ci ay nit yi nga xamante ne rek tuumaloon nañ leen ne dañ nekkoon di waaj coup d'état fii ci biir réew mi. Ci ay kàddam nag mu ne munta fàttaleku nag ki nga xamante ne moom lañ njëkk a indi ci kanamam pour mu joxe statement am. Waaye nag mu ne nit kooka nga ñu indi woon ci kanamam nag mu ngi tayaloon lool ci boobee jamono. Loolu nag jaaxal na lead counsel di Essa Faal ne Babou Loum munta fàttaleku nit ki nga xamante ne nii seede woon na ci moom ci néegu attekaay bi nga xamante ne ñu ngi ko fa doon attee. Moom Babou Loum nag wéral na ay kàddoom ci kanamu TRRC bi di xamle ne nekkoon na independent witness, maanaam nekkoon na seede ci juróom benn nit yi nga xamante ne rek tuumaloon nañ leen ne dañoo bokkoon ci ab coup d'état fii ci biir réew mi. Mr Loum bañ na ne dañ ko fay ab xaalis pour mu nekk seede ci atte boobu ñu doon atte nit ñooñ ñu tuumaloon coup d'état boobu. Ci kaw noonu sax muy xamle ne paasam rek lañ ko doon jox, ndaxte bàyyeekoo foofale ca Barra pour ñëw ci capital bi di Banjul, 250 dalasi moom lañ ko joxoon pour mu nekk ab paasam. Seydou Camara, Star TV News.
Mbokk yi, su ko defee ñu jaajëfal Seydou Camara ci mujjantel xibaar boobu si réew mi rek. Ñu jàll dem seeti ci xibaaru biti réew yi. Fañ koy deere mooy ci réew Ghana. Ghana nag, seeni président bi di président Nana Akufo-Addo, kooku nag ñu ne jàllale na kàddu yu mujj si seen i pencam ndaw réew ma ci talaata bi, ci lu aju ci lu ñoo ooyee na State of the Nation Address, loo xam ne nag warugal la ci président pour at bu nekk mu dem si pencam ndaw réew ma waxtaan si ak waa réewam. Wane daal si mandat mu njëkk bi daal ñu ne jàllale na kàddaam yu mujj yi, ndax moom ki di Akufo-Addo ñu ne ñu ngi ko tànn si 7 fan yi ci weeru décembre, mooy élection bi nga xam ne Ghana ñu ko defoon ay fan ci ginnaaw. Ci élection boobu nag ñu ne bu dee 100 la si carte yi, 51.3 yi yëpp moom moo ci amoon ndam. Waaye nag taxul opposition bi tey ji jóg nañ am ab pétition boo xam ne dañ koo daal di bind ja ñaa njort ne élection bi dafa am yu bari nga xam ne dafa xew loo xam ne nag dafa xaw a tey seen xel, te yóbbu nañ ko nag si seen Supreme Court bi, mooy seen attekaay bi gën a màgg. Akufo-Addo nag ñu ne si ba mu demee si pencam ba am na kàddu yi nga xam ne nag daf koo daal di wax foofa, di ñaan gaay nag pour ñu feye ñoom député yi ñu mën koo doon benn. Mu ne waa Ghana nag def nañ seen i dogal, te léegi nag foofu la ca parlement bi, maanaam ci néegu député yi, dañoo am pour doole leen ba nga xam ne ñëppay em foofa ci ay kàddoom. Ndax nag mu ne foofu léegi amatul leneen lu ñuy def lu dul ñu liggéey ci mbébétu askan bi. Askan bi lañ mbébét, ñoom itamit ñu feye liggéey ci loolu, su ko defee mu mun leen di jàppale. Akufo-Addo nag ñu ne si mandat mu njëkk bi daal fu mu toll nii jeexal na ko, te dellu daal nañ koy dellu falaat. Waaye nag foofu la ca pencam ndaw réew ma ñu ne wax na foofu lu aju ci wàllu seen i dëkkin ak lu aju tamit ci wàllu seen i koom-koom ak wàllu koppar li nga xam ne nag moom moo di réew mi, loolu nag jot na ko fay wax. Ñu ne nag parlement bi fu mu toll nii, maanaam pencam ndaw réew ma, daanaka amul benn majorité koo xam ne moom moo fa ëppale doole, ndaxte foofu kenn ku nekk si ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñi di parti yi foofa, kenn ku nekk am nga foofu lu toll si 137 toogu. Kon nag ñu ne foofu benn indépendant lañ fa am, maanaam kenn lañ fa am koo xam ne kooku farul fenn. Ñu ne parlement bi tey ñi nag bu ñu ne mu ngi door nag si ñu ñoom seen mandat ñu ngi ko dooree woon si 7 fan yi ci weeru décembre atum weeru janvier atum 2017, te nag ñu ne loolu dina continuer ba si 6 fan yi ci weeru janvier atum 2021. Su ko defee nag dinañ inaugurate, maanaam dinañ dellu falaat ñeneen ñoo xam ne dañuy continuer seen i liggéey nag comme ni ko moom kii di président bi nag waree. Waaye nag ñu ne balaa loolu dafay mel ni président bi su bëggee jàllale foofu ay dogal daal dina xaw a jafe ak moom tuuti. Fële sa Zimbabwe la ñuy mujjee. Foofu nag xale yi nga xam ne nag ñu ngi toll si 10 at sax, ñu ne ñu ngi forcé gars yi ñu ngi dem sëy, te nag dañ dee si forcé boobu nag ñu ne buñ demee dafa am yu bari nga xam ne dañ koy daj foofa. Forcé bi nag ñu ne dafa ànd ak ñàkk bu métti nag buñ fay fekk, ak i tamit nag seen gom-gom ci wàllu seen aada, cosaan ak seen diine. Xale yi nag ñu ne léegi amatul leneen lu ñu def lu dul ñu jàng karaté pour nag ñu mën a taxaw seen i boppa, mun a nag muccal seen i boppa nag ci sëy yu métti yooyu nga xam ne nag ñu ngi koy daj. Ñu ne nag taekwondo doon na loo xam ne nekkul ñu bari ñoo ko xam foofu la sa di Zimbabwe, waaye nag dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne fu mu toll nii moom nag xale la, waaye dafa oo ay moromu jigéenam nag pour ñu ñëw jàng ko, pour nag ñu mën a taxaw seen bopp bu ñu leen waree forcé pour ñu dem sëy ji si jamono bi nga xam ne nag ñu ngi tolloo ay ndaw. Mu ne moom nag fu mu toll nii ñu bari nag ñu ngi koy ñëw uyu si, parce que nag moom xale bu jigéen bi toll si 17 at, mu ne bu moo nekk xale bu ndaw la sopp li nga xam ne nag moom mooy taekwondo, maanaam si la bëggu li nga xam ne nag moom mooy yëfu karaté. Léegi nag mu ne ñu bari nag ñu ngi koy ñëw wuy si, ñoo xam ne dañoo sëy ak ñoo xam ne sëyuñ sax ñu ngi koy ñëw uyu si. Xale bi nag nee na moom fu mu koy jàngale mooy ci boori këru waajuram.
Foofu nag ñu bari nag ñu ngi ko ñëw uyu si, te foofu diggante foofu ak capital bi 10 kilomètre ak 5 la. Te mu ne nag ñu bari sopp nañ ko, ndax bu gaa yi ñëwee foofu lépp lu leen digal loolu la gaa yi di def. Te léegi nag gaa yi ngi koy déglu bu baax a baax. Ñeen fa jot a waxtaan ñi fa ñëw daal, ñi nga xam ne jot nañoo dem sëy ji, ñu ne bu ñu demee sëy daanaka lu nekk dañ ko fay daj. Léegoo léegi dañ dee dóor gaay, am ñoo xam ne dañ leen dee saaga, léegoo léegi nag ñu forcé leen te daal di tëddoo ak ñoom, dañoo ooyee marital rape, ak tamit nag xiif. Mu ne loolu yëpp nag dafa doon loo xam ne nag dañ ko dee faral di jànkuwanteel. Kon nag wane daal lii nekkul nag njëlbeen yoon, te lii dañ ko war a tere foofu la si lii di Zimbabwe. Moo tax nag ñoom dinañ continuer di jàng karaté bi pour ñoom itamit nag ñu mun a sàmm seen bakkan ci sëy yooyu nga xam ne nag ñu ngi koy daj nag foofu la ci lii di Zimbabwe. Ginnaaw bi nga xam ne nag ëpp doole si ñoom bu ñuy dem sëy amuñu sax 10 at, ñeneen 10 at lañ toll bu ñu leen di forcer pour ñu dem sëy. Mbokk lii moo nekkoon sunu mu ñeneen xibaar. Man Omar Tunkara maa leen ko doon àggee. Basirou Sall moo ñu nekkal ci machine bi, Daara Thiam moo teewal di xibaar bi, Aliou Tunkara may mbuub ñoo nekk ci caméra bi. Jërë ngeen jëf, wasalaam.